Man bi ma njëkk a impressionné mooy bi ma wàccee ci gaal ba gis suuf, dafa mel ni ay milliards laa gis suuf.
Suuf men ba nga xamante ni da
Suuf, suuf, waaw, daaw ko yëg. Mais bi ma gisee suuf, mbégte boobu mënu ma ko imaginer. Suuf a ngi nii, nga gis ko ne wuy, suuf a ngi nii, da nga koy tibb nii, mel ni ay milliards yoo gis, parce que waaw, suuf, gis nga suuf.
Ban sax da doon luxe si yow.
Waaye suuf rek, suuf luxe la, suuf si. Suuf waaye dox ci dox ci kaw suuf, dox ci kaw suuf.
Nga mën a toog fenn foo xamante ni bougé wul.
Dox rek ci kaw suuf, teranga.
Ngay soog a xamante
Waaye soog a xam ne non, ndeke teranga yaatu na te xamuloo ko. Bi ma gisee suuf mu ma dàqaloon ay milliards yoo ma jox, gis naa suuf di ci dox. Après j'ai compris que ah, li moo tax sax suñu texte yi ñu ne bu ñuy dox ci kaw suuf sax nañ ko respecté, buñ ci sax bonde ngir respecté suuf. Ma ne loolu day gëm naa ko parce que dund naa ko.
Likel, nga commenté positivement, partagel ndax nga yokk ba yëg ko.